Mu koy gis, bël bi di jóg, Jibril di dem, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di xool, di gis, ba mujj gi gisatul planète yi, jant bi kese lay gis. Muy xool, muy dem, muy xool, muy dem, ba mujj gi jant bi nekk benn biddéew kese buy clignoté. Mu koy xool, muy dem, ba mujj gi gisatu ko.
Est-ce que sori na?
Mu disparaître totalement. Génnagul galaxie bi de. Muy gis yeneen biddéew, yeneen jant, yeneen biddéew ak suñu biddéew ñu jaxasoo, mu nekk benn groupe étoile. Muy jóg di dem, di dem, ba si yàgg mu ne pël nag génn univers bi.
Jaay.
Génn galaxie, je veux dire. Bi mu génnee galaxie bi lay gis galaxie bi nekk benn groupe biddéew yu baree baree bare, mu nekk la Voie lactée, am forme boobu moo mel ni sugub. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko xool, muy dem di ko sori, muy dem di ko sori, ba mujj gi galaxie bi di dajaloo, di daw, di ndaw, ba mujj gi mu mel ni benn étoile. Galaxie bi ci boppam mel ni benn biddéew. Mu continuer di dem, di dem, ba mu yàgg gisatul galaxie bi. Mu génn suñu enveloppe locale, ce qu'on appelle l'enveloppe locale. Parce que univers bi mi ngi jàll ci beneen espace.
Oui.
L'enveloppe locale, 19 20 galaxies la enveloppé. Ñun galaxie bi ñu leen jege mooy Andromède. Moom la ñuy M31. Mi ngi à 100 millions, mi ngi à 2 millions d'années lumière. Par rapport ñun suñu diggante ak moom 2 millions d'années lumière la.
Ci le voyage nocturne du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, mu jaaxal leen. En un temps aussi réduit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a jógee Makka dem Jérusalem, Beytul Maqdis, jógee Beytul Maqdis monter au ciel. Alaaj, doo ma wax la distance entre la Mecque et Jérusalem? Laa bëggoon nga wax ma ko.
Excuse-moi.
Nga wax ma tamit la distance entre la terre et les cieux. Ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Macha Allah. Waaw, distance bi entre Makka et Jérusalem, mun moo xam précisément exactement ñaata, mais en tout cas c'est un peu plus de 1000 kilomètres. C'est 1200, 1300 si je me trompe pas.
1300 et quelques, oui.
1300 la environ yooyu, donc 1300 kilomètres. Wala 1300 et quelques tuuti. Donc 1300 kilomètres diggante boobu la. Boobu bu ñu ko daan dox ci gëléem dinañ def weer pour mën a dem, wala xaw ma ñetti weer, ñii ni benn weer. Ba ca ba gëléem di am, ba ñuy voyager gëléem. Diggante boobu nag la yonent bi riñaan jóge Jérusalem soog a dem ca Yàlla. Voyage bi ñetti étape la. Jóge Jérusalem, jóge Makka ñëw Jérusalem, jóge Jérusalem dem ca Sidratal Muntaha, jóge ca Sidratal Muntaha soog a dem ca Yàlla. Mooy fi Jibril yem, ni ko fii laa yem.
Ok,
Beneen étape bi soog a ñëw dina leer ci biir kii bi.
voilà, étape par étape. Nu mu jugee Makka ñëw Jérusalem?
Waaw, xam nga foofu dafa xaaju guddi la ko Jibril jël si.
Ok.
Mën nga ni peut-être vers les 3 heures du matin la Jibril ñëw fëgg buntu néegam, taxaw di jëmm. Jëmmu nit la lay jox, mais boo ko xoolee di nga xam du nit. Yaa Aïcha moo njëkk a jóg ñëw ubbi bunt bi, gis benn jëmm bu taxaw, mu tiit, dikk ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lii di fëgg bunt bi de xaw ma lu mu doon, jógal. Yonent bi jóg ci fitam wu rëy wa ñëw génn fekk Jibril taxaw. Jibril ni ko sa boroom moo la woo, ñëwal léegi ñu dem.
Est-ce que sa borom
Mu duggaat ci biir néegam.
ma la woo?
Wallaahi ndeysaan, wax bu rëy rëy ni ko sa boroom moo la woo, nee na nga ñëw léegi ma yóbbu la léegi.
Illa
Mu jaaxle jóg dem dellu ci biir néegam, summi yéreem yi mu soloon, seet jàllaa bi ba mu gën a rafetle mu sol ko, xool parfum yi mu am ya gën a neex mu sotti ko, parce que comme dañu Yàllaa ko woo, mi ngi jéem a seet mu yaakaar ne noonu la def pour mën a rafet, pour am melokaan bu rafet, pour nekk ko présentable ci kanamu Yàlla, mi ngi koy jéem a def. Mais bu defee noonu génn, Jibril ànd ak moom ñaar ñu jox ci biir mbeddi Màkka yi guddi gi ba génn Màkka ci benn bayal fa lañ fekk Alburax taxaw.
Alburax.
Waaw, Alburax Yàlla mi ngi ko jëlee aljanna wàccee ko foofu ni ko demal nga indi yonent bi nga jëlee ko Màkka yóbbu ko Jérusalem.
Alburax aw fas la.
Fas la woo xamante ni si fas a ko sut, waaye moo sut mbaam, moo tax ñenn ñi dañ koy jàppe berkele.
Berkele.
Mais pas berkele la quoi, mais donc maanaam comme taille boobu la am rek moo tax ñu tuddee ko loolu. Mais nag dafa am ay laaf, laaf yi dafa gudd nag.
Ok.
Bi ñëwee ba agsi, Jibril dafa ne yonent bi waral. Yonent bi dox jëm ci Alburax, Alburax ni fër, ni fët fët dem ba fële taxaw. Jibril ni ko yow hé, ndax xam nga kii mooy kan? Ni ko kii mooy ki tax ñu bind la yow, kii mooy ki tax ñu bind ma man, kii moo tax ñu bind aljana ak safara, kii mooy ngën di rasul, kii mooy ngën di mbindeef. Ji Alburax ni ko xam naa ko. Mu ni ko lan moo tax mu bëgg la war ngay bañ? Mu ni ko damaa bëgg mu garantil ma ni aljana bi ma jógee su ma paree dinaa fa dellu.
Est-ce que Sey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ni ko aljana boobu man xaw ma fu mu nekk.
Alaaji, kii Ku ko gàmmulul koy gàmmul.
Bala fa yóbbu. Wallaahi. Yàlla ni Jibi alburaax ndangul, boo ma paree maa lay delloowaat aljana bi nga jóge woon. Alburaax soog a nangoo taxaw. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw war alburaax, Jibril mel ni lu ko toggoog moom ci ginnaawam, alburaax décollé, daw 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 tuuti, daal di def ay battement d'aile, daal di jóg di ñokket jóg ci jaww ji ànd ak moom.
Ca Yàlla.
Dañuy ñaari battement d'aile la def, fët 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 fët, egsi Jérusalem.
La ilaha illallah.
Wàcc. Ñu wàcc fa xaaju guddi.
Loolu de day nekk Day nekk 3 heures 5 minutes.
3 heures 5 minutes.
Ouais.
Ñu wàcc Jérusalem guddi, ñoom ñaar dox dugg ci biir jumaa ji. Jibril ni ko da ngay dugg fii nga julli ñaari ràkka. Ni ko jumaa ji mooy jumaa ji sa maam yonent Yàlla Suleymaan tabaxoon. Te Suleymaan ba mu tabaxee jumaa ja dafa génn taxaw ci bitti ak mbooloo mi ni Yàlla maa ngi lay ñaan jumaa ji képp ku fi jullit ñaari ràkka.
Mooy Baytul Maqdis.
Muy Baytul Maqdis. Jinne yoo ko tabax. Ne ko Yàlla na nga ko nangul. Ni ko damaa bëgg nga wan ma preuve bu wane ne nangu nga sama ñaan gi. Benn leer jóge ci asamaan wàcc ñëw ëmb leen ñoom ñëpp ba kenn mënatul gis sa morom. Leer gi jekki-jekki woon ne far ci yonent Yàlla Suleymaan ne alhamdulilahi rabbil alamin. Yonent Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa la dugg taxawal julli ñaari rakkaam yooya nga xam ne ci la jiitee 313 prophètes yi ak 70 000 malayka.
Ci biir jumaa ji.
Ci biir jumaa ji. Bi mu taxawee la ko Jibril ni gestul bala ngaa julli, mu gestu gis 313 prophètes yi taxaw. Mu ñu ko xoolal baax ci ginnaaw, mu xool ci ginnaaw gis 70 000 malayka ñi ngi sàpp ci ginnaaw, ñoom ñëpp fas yéene ànd ci ñaari rakkaam yooyu.
La ilaha illallah.
Mu kàbbar julli ñaari rakkaam yooyu, sëlmal, wax ak ñoom la mu wax ak ñoom, séparé wu ak ñoom, ñu ñaanal ko. Alburaax foofu la ko Yàlla jógee, mu décollé waat dellu naaw dellu aljana ba mu cosaan woon.
Ok, mooy première étape bi.
Muy première étape.
Kon alburaax moom Jérusalem.
Pare nañ ci moom.
La distance entre la terre ak les cieux, Sidratul Muntaha.
Waaw.
Nu mu toll ak nu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee?
Loolu Elbadou nit mënu ko tudd, parce que d'abord Sidratul Muntaha nekkul dans l'univers, te suñu univers bi pour nga génn ko il faudra 15 milliards d'années lumière. C'est-à-dire il faudra que ngay déplacer wu vitesse lumière pendant 15 milliards d'années soo ko génn univers bi. Te Sidratul Muntaha boo fa doon dem, boo génnee univers ba pare day mel ni voyage bi day soog a tàmbali.
Alaaj ba def ni asamaan si ngay seen nii fii la ne.
Non, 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 asamaan bi ngay gis nii, boo demoon doo fa fekk dara. Asama mooy rek espace vide la, c'est juste de l'espace.
Sama waa ji.
Nekkul benn matière solide booy téye jàpp ko ñu ne asamaan saa ngi ni nga baas ko wala nga lem ko.
Sama waa ji.
Sama loolu rek lay firi mooy espace.
Asama.
Asama loolu donc te effectivement c'est de l'espace, c'est juste de l'espace. Gaz yi nag yiy traversé moom ngay gis moo lay jox couleur bleuâtre boobu. Ay gaz rek la, mais boo demoon ba egg fa doo fa fekk dara, da ngay gis le vide.
Ngay gën di dem rek.
Ngay gën di dem.
15 milliards d'années nga koy naaw.
Mu ngor bu fekkee ne da ngay déplacé wu vitesse lumière.
Vitesse lumière bu dee da nga def fët.
Mooy bu fekkee ne da ngay déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde pendant 15 milliards d'années si ngay soog a génn univers.
Moo gën a gaaw xef bi.
Exactement.
Ñëwal.
Exactement.
Ñëwal.
Te léegi Jibril fu mu war a yóbbu yonte bi ëpp na foofu 100 milliards de fois. Mais bu Jibril paree raf-raf fa mu war a yóbbu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa mel ni voyage bi day soog a tàmbali. Dafa mel ni yow nga jógee Ndakaaru ni damay dem Ndar, nga génn sa kër, foofu la Jibril yem. Léegi nag voyage bi nag soog a commencé.
Nga war a jël saxaar.
Est-ce que dégg nga baax li ma wax?
J'ai bien compris.
Boo génnee sa kër, mooy fi Jibril yem.
Ok.
Ak yonent bi. Ndar nga jëm. Da ngaa génnee sa kër taxaw ci tali bi, foofu la Jibril yem. Léegi nag nga jël oto bi la war a yóbbu nag Saint-Louis. Xam nga kon day mel ni voyage bi yow commencé go, yaa ngi soog commencé.
Yaa ngi soog.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ndax balaa ngay yegg pompier. Xaw ma.
Mais mi ngi quitté la planète Terre. Planète Terre mi ngi nekk ci benn groupe solaire, mi ngi nekk ci benn système solaire bu ñuy wax muy sunu système solaire bi. Mu nekk ci benn bras bu ñuy wax bras d'Orion. Bras bi nekk ci benn galaxie bu ñuy wax la Voie lactée. Léegi soleil bi ci boppam dafay déplacé wu ànd ak planète yi, mais galaxie bi ci boppam dafay déplacé wu.
Est-ce que
Maanaam yow mi ngi mel ni nga quitté benn avion pour voyager. Voyage avion bi mi ngi naaw di dem, yow nga génn ci biir avion bi am fooy dem. Maanaam yow avion bi fi nga départ, fi nga génne du fa nekkaat. Ah, doy na waar de.
Day continuer rek. Waaw, temps bi.
Temps bi.
Avion bi day continuer rek.
Exactement.
Waaw.
Léegi nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parce que dañuy wax ne 10 minutes moo ci des, xaw ma nu ñu ci xajale.
Day continuer.
Bon, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Fa la ko Jibril jëlee. Jibril bi mu koy yëkkati, dafa def benn bulle magnétique la créé. Xam nga fii boo fi bëggeen génn, boo bëggee quitter la terre, boo génnee, boo yéegee tuuti, da ngay am problème mu oxygène, dootoo mën a noyyi, da ngay dee. Boo eggee sur le thermosphère wala ionosphère, température yi foofu daf lay rey, doo mën a dem. Boo demee ba génn gravité bi, absence de gravité bi daf lay rey. Maanaam mille choses da lay rey. Amuloo air boo noyyi, da lay rey. Absence de gravité bi, sa pression de mercure dootul fonctionner, da ngay rey. Maanaam sa yaram bi day gonfler, sa chair bi day jóg ba nga exploser comme mbott boo sotti xorom. Noonu ngay def boo génnoon asamaan si te amuloo lu la protéger. Te yonent bi dafa génn foofu. Mais boo génnoon asamaan si aussi également, température yi entre 150 degrés wala moins 150 degrés, loolu rek ngay am. Température bi gën a faible mooy moins, bi gën a tàng mooy moins 150 degrés, wala mu nekk bi gën a sedd mooy 150 degrés Celsius. Kon loolu tamit daf lay rey. Moo tax Jibril, pour mu jël yonent bi, daf ko enveloppé, créé benn genre bulle magnétique. Yonent bi nekk ci biir, muy mel ni Jibril daf ko tungoom, mu féete kaw. Xam nga navette bi spéciale buy dem, gars yi ci nekk ci biir, ci kaw la ñuy nekk, ci benn capsule bi nekk noonu. Kii boobu ci la ñuy nekk ci biir. Léegi fusée bi moo leen yëkkati. Jibril noonu la def yonent bi, dafa créé benn bulle magnétique nii, pare nekk ci suufam, yëkkati ko. Yonent bi ne mel ni ku nekk ci benn boule vert, mu def ko ci biir boule vert boobu température yi soxla yi mu soxla, defal ko mu def pression de mercure bi, defal ko yi nga xam ne yëpp moom la soxla, oxygène bi mu soxla ak pression yi mu soxla ak température yi mu soxla, mu décoller ak moom. Ñu quitter la planète Terre. Pour nga génn sunu galaxie bi, il faudra ci côté bi gën a jege 15 millions d'années lumière. Ci la ñuy jógee ñoom ñaar, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di gis suuf si, quitté ko comme ni ñuy voyage, ni ñuy gisee suuf si, mu nekk benn planète, mu gis suuf si ne mu nekk benn planète bu bleu, benn boule, muy jóg di jóg, muy gis boule bi ba mujj gi gisatul suuf si. Léegi muy gis jant bi ci boppam lay gis. Léegi jant bi nekk na le ak planète yi koy wër, mu koy gis, boule bi di jóg, Jibril di dem, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di xool di gis ba mujj gi gisatul planète yi, jant bi kese lay gis. Muy xool, muy dem, muy xool, muy dem ba mujj gi jant bi nekk benn biddéew kese buy clignoté. Mu koy xool, muy dem ba mujj gi gisatu ko.
Est-ce que sori na?
Mu disparaître totalement. Génnagul galaxie bi de. Muy gis yeneen biddéew, yeneen jant, yeneen biddéew ak suñu biddéew ñu jaxasoo, mu nekk benn groupe étoile. Muy jóg di dem di dem ba si yàgg mu ne pël nag génn univers bi, génn galaxie, je veux dire. Bi mu génnee galaxie bi, lay gis galaxie bi nekk benn groupe biddéew yu baree baree bare, mu nekk la Voie lactée, am forme boobu moo mel ni sugub. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko xool, muy dem di ko sori, muy dem di ko sori, ba mujj gi galaxie bi di dajaloo, di ndaw di ndaw, ba mujj gi mu mel ni benn étoile. Galaxie bi ci boppam mel ni benn biddéew. Mu continuer di dem di dem ba mu yàgg gisatul galaxie bi, mu génn suñu enveloppe locale, ce qu'on appelle l'enveloppe locale, parce que univers bi mi ngi jàll ci beneen espace. L'enveloppe locale, 19 20 galaxies la enveloppé. Ñunu galaxie bi ñu leen jege mooy Andromède, moom la ñuy M31, mi ngi à 100 millions, mi ngi à 2 millions d'années lumière. Par rapport ak ñun, suñu diggante ak moom 2 millions d'années lumière la. Mais dem na ba mu génn suñu galaxie ba gisatu ko, mu nekk ci enveloppe locale bi. Mu continuer di dem di dem di dem ba mujj gi mu génn enveloppe locale bi, dugg ci yeneen dimension. Mais mi ngi toujours dans l'univers, mais mi ngi ci génn na suñu galaxie ba génn suñu enveloppe locale.
Boobu Jibril dëpp na.
Non, mi ngi ànd ak Jibril.
Ah, mi ngi ànd ak Ok.
Jibril moo ko yóbbu ba tey. Ñuy dem ñoom ñaar di dem di dem di dem nag ba génn univers bi complètement. Univers bi yépp mu génn ko complètement, nekk ci beneen espace. Foofu nag la Yàlla di wax sidratal muntaha. Moo tax Yàlla wax ko ci ni mu ko nettalee ci suurtu naj mi. Wa najmi iza hawa ma dalla saxibuka wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha allamahu sadidul xuwa zumiratin fastawa wa huwa bil ufuqi ahla suma dana fatadala fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa.
Mu ni lan?
Mu jege si, rapproché ba tolloog arco fett, maanaam flèche ban Arc bi wala sax plus près encore.
Arc.
Fa awxa ila abdihi ma awxa, mu xamal sama jaam lam ko xamal. Yàlla ni maa kazaba fuaadu ma raxa, maa kazaba fenul fuaadu pas-pasam maa raxaa ci li mu gis. Mooy bi yonent bi demee ba gis Yàlla, jege ko jaxaratan.
nii La ilaha illallah.
Xam nga boo gisee Yàlla doo werante, doo ne eh xanaa kii moo war a doon Yàlla de.
Sa majesté.
Doo gis Yàlla di poser question naan moom la, donc yaakaar naa moom la war a doon, xam naa ne kii la ma war a doon. Déedéet, boo gisee Yàlla Xàqul yaqin bi ngay am ci ni Yàlla nga jàkkaar loolu doo ko am ci dara ci àddina.
La ilaha illallah.
Léegi yonent bi mu gisee li mu gis, fas na ci xolam ni lii ma gis moom la, mooy fuhaat. Xam nga fuhaat bu ko Yàlla waxee rek dafa dellu ci pas-pas. Xal bu Yàlla koy tuddee, xol Yàlla koy tuddee ñaari tur. Xal bu fuhaat. Maa kazaba fuhaat, fenul pas-pasam, mooy li mu jàpp ni moom la, mu ne loola mu jàpp moom la, ca la mu gis dutewul, maanaam njortam gëm fenul ci li mu gis.
Dutewul.
Xam nga nu ma la ko mën a jox exemple. Ma seen benn bu nit buy ñëw fële, ñu ne kële de dafa mel ni maam Omar Ndiaye la. Ma ne non, maam Omar Ndiaye la. Mu ne ma ah, maa kazaba fuhaadu maa raxa, sama xol li ma gëm, sama bët li mu gis ba ma gëm ko. Mu ne sama xol fenul, sama ngëm-ngëm fenul ci loolu, ci li sama gis bët gis. Est-ce que dégg nga fi ma bëgg a waxee?
Dégg naa li nga wax Alaaji.
Sama xol fenul ci li sama bët gis, li ma gis loolu la, li ma jàpp ni moom la, moom la. Li ma ne maam Omar Ndiaye la, effectivement maam Omar Ndiaye la. Mu loolu mooy maa kazaba fuhaadu maa raxa. Mu ne Yàlla mu ne gisaat na nag ci beneen étape foofu nag.
Yàlla mooy nettali.
Waaw, ci beneen yéeg, parce que foofu dafa jaar ci ay trappes, dafa jaar ci ay trous de ver. Xam nga les trous de ver dans l'univers daf lay permettre nga atteindre yeneen dimension en très peu de temps. Les trous de ver ay dimensions yooyu lu ñu approché, mi ngi mel ni su ma la ko doon wax dama naan laan mi ngi mel ni ma jël benn njegenaay, si digg njegenaay bi ma bënn si puso xëcc ko joindre ñaari côté yooyu, ñaari côté yooyu soriantoo ñu jegeyantoo. Les trous de ver yi noonu la mel. Donc yow boo jaaree ci trou boobu fi ma bënn ci digg njegenaay bi, da nga fay jaar rek fële ci beneen dimension, ci beneen ci beneen flanc ci njegenaay bi. C'est ce qu'on appelle les trous de ver dans l'espace. Moom la Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane doon wax naan dafa mel ni ay trappe, naan boo ko gisee wasamaa zaatil xibuq, mooy xibuk yooyu ay voies la, ay yoon yoo xam ne Yàlla daf ko couloir yoo xam ne daf ko yóbbu ci beneen dimension.
Est-ce que
Fa la Jibril jaar ak moom foofu, mu traversé étape yooyu jàll ci beneen dimension boo xam ni fa la Jibril mën a yem. Ñu soog a commencé troisième voyage bi.
la illa Jibril fi mu yem fan la?
Fi mu yem, Jibril mi ngi egg ba ca sidratal muntaha, Yàlla ni indaha jannatul mahwa. Foofu ca wetam sorewul jannatul mahwa, parce que boobu aljana nekkul ci biir sunu univers, mi ngi ci beneen univers. Aljana ci boppam beneen univers la nekk bu bokkut ak ñun, te ñun ay milliards d'univers ñoo ñu wër, mais yooyu yëpp génn na ko, yooyu yëpp génn nañ ko. Ay milliards d'univers la, mais traversé na ko, mi ngi ci beneen univers. Yawma tubaddalul ardu xayral ardi wa samawatu wa barazu lillahi waahidil xahaar. Yàlla mu ne bis bi ñu remplacé suuf bi ak beneen suuf ak asamaan yi, ça veut dire que ni kon asamaan yi yëpp ngay gis du moom mooy aljana, dañ koy remplacer yeneen beneen univers la ñuy yóbbu, boobu la aljana nekk. Foofu nag la Jibril yam. Ya mu ne ma zaxal basaru maa raxa, mu ne bëtam deful hallucination. Waaw kay, mu ne yonent bi Yàlla ni yee yonent bi halluciné wul de, deful ay hallucination de. Hallucination mooy ngay gis benn affaire foog ni li nga gis moom la tel du moom.
Di waxtu. Waaw, wala ngay waxtu di
Waaw, nga mel ni ku gis ay présence. Xam nga nit dafay def halluciné. Xoolal ki taxaw, am na ku taxaw fii, am na jëmm ju taxaw fii ci biir néeg bi te kenn nekku fa. Loolu mooy hallucination, mooy li ngay gis nekkul. Yàlla ni déedéet, yonent bi halluciné wul.
dafa gis jaxran.
Maa zaxal basharu, bëtam dépassé wul li mu gis, bëtam outrepassé wul la mesure, li mu gis loolu moo nekk.
Allahu akbar.
Gis na lenn ci kéemtaane Yàlla yu kawe yi. Ci sidratul muntaha boobu la ko Jibril ni fii laa mën a yem.
Acca.
Mu ne ko ndax dag ma fiy bàyyi, dag may indi ba fii bàyyi ma. Jibril ni ko sa boroom mi la fi indi moom dina trouver solution booy def ba dem, waaye man fii su ma ko dépassé leer yi dañ may seyal. Loolu daf lay wan ni dem na ci beneen dimension bu bokkut ak sunu univers.
Boobu yeggagul ci Yàlla.
Eggagul ci Yàlla, eggagul ci Yàlla, wala boog eggagul ci fi ko Yàlla bëgg a recevoir, fi ko Yàlla woo, fi ko Yàlla woo egg.
Lan moo ko yóbbu ci Yàlla?
Bi mu ñëwee ba foofu, Jibril ni ko man fii laay mën a yem, daldi def demi tour wàcc ko fa, teg ko ci lu mel ni benn xeer, ci lu mel ni loolu nag mën a wax. Yonent bi yëg wéetaay goo xam ni musu ko yëg ba mu juddoo ba tey. Mu ngi sentir benn vide boo xam ni ci dënnam, vide la boo xam ni c'est inimaginable. Fi mu taxawee noonu, Jibril wan ko ginnaaw dem, mu jaaxle. Ci la jekki-jekki seen ci kaw lu mel ni benn xuyantaan buy ñëw naan xuy kamaj xuy xuy xuyat di ñëw. Mu Mu gis ko, moom la ñuy wax raf-raf. Mi ngi mel ni benn cabine téléphonique boo xam ne leer la, moom lay nirool.
Raf-raf.
Yaa ko raf-raf. Mooy ñëw, yonent bi xool muy wàcc di ñëw, di wàcc di ñëw ba agsi ci moom, tolloog moom ni këj taxaw, am bunt bu tijjeeku, mu mel ni cabine téléphonique bu ngand.
Mu dugg ci.
Yonent bi comprendre ni dafa war a dugg ci biir cabine bi, mu daal di yéeg, daal di dugg ci biir bunt ba tëju.
Kooku ay 3h45 du matin lay doon xanaa.
Certainement. Bi bunt bi tëjoo, affaire bi ni choqet jóg ak moom. Yonent bi toog di ko xool, affaire bi di jóg di dem, di jóg di dem, di jóg di dem ba jaatootul, ba dépassé ko, ba dépassé imagination complètement, ba muntul supporter vitesse bi lii di dem à l'infini. Mu mel ni ci moom voyage bi day soog a tàmbali.
Est-ce que
Mi ngi mel ne nag comme ni ma la ko waxee, yonent bi ak fi mu jógee noonu ak fi mu dem, nee na dafa mel ni ci moom yow mii dëkkoon Dakar doon dem Ndar, nga génn sa buntu kër dem ci kër bi taxaw, foofu la Jibril yàpp. Léegi nag oto bi nag bi ko war a yóbbu Ndar rek soo ko jël. Ndekete li mu def lépp du voyage dara, demagul fenn, mi ngi soog a tàmbali.
Mi ngi soog a tàmbali.
Loolu di jóg ak moom di dem di dem di dem di dem ba egg fi nga xamante ni si fa la Yàlla bëgg mu egg fa.
Ok.
Bi mu ñëwee mu stabilisé wu ci benn buntu taxaw. Bi mu taxawee tuuti, mu gis bunt bi tijjeeku, mu jàkkaarloog lu mel ni ay moquette, noonu lañ ko mën a tuddee, waaye taar baak rafetaay ba jéggi na day wa. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xool ko, gis ni fii kat daf ci war a wàcc. Mu ne ah, xaaral ma summi samay dàll. Daal di summi ay dàllam, bëgg a dox ay tànkam. Benn baat ni ko solal sa dàll, benn baat ni ko solal sa dàll, ni ko Yàlla ba mu woowee yonent Yàlla Moussa ca xeer wa, li Moussa summi woon, li ko Yàlla ni woon summil say dàll, moo tax nga summi say dàll, parce que boobu loolu la xel mi dem. Dafa xalaat ni ah, Yàlla kat ba mu woowee yonent Yàlla Moussa ca Sinaay, bi mu ñëwee daf ni ko Moussa summil say dàll, moom moo tax mu ni kon mayit naa summi say dàll. Yàlla ni ko Moussa dàll yi mu soloon deri mbaam xuux la, te yow dàll yi nga sol deru gëléem la bu ñu rend wulli ko ba mu nooy, yow sa lépp laab na, doxal ci kaw moket yi nga ñëw.
Est-ce que
Mu dox ak ay dàllam ci kaw moket yi, jëm ci la mu jëm, jàkkaarloog li mu jàkkaarloo. Seydi Hadji Malick nee na nag gis na la mu gis, waaye man Seydi Hadji Malick du ma wuñu mbóot, du ma wuñu mbóot.
gis na li mu gis.
Chet.
Gis na li mu gis. Oui.
Bi mu ñëwee ba agsi, muy xalaat naka laay nuyoo sunu borom, naka laay nuyoo Yàlla. Xanaa doo dikk ba ci Yàlla di ko ñaanal Yàlla jàmm, naan ko Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm, asalaamu aleykum. Kon boo ko waxee yaa ngi naan ko yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Kon doo Yàlla dafa mel ni ko am jeneen Yàlla ju koy may jàmm moom.
Wax dëgg Yàlla.
Yonent bi xam ni loolu munul nekk.
Wallaay.
Munumaa dikk naan ko yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Loolu boo ko waxee mooy Yàlla mii am na jeneen Yàlla ju koy may jàmm, moom nga koy ñaanal, Yàlla jooju nga koy ñaanal ni ko yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm.
Oui.
Kon munul wax yonent Yàlla asalaamu aleykum. Muy xalaat nag nan laa ko war a nuyoo. Mu dégg benn baat ni ko neel attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, atayibaati salawaatu lillahi. Yonent bi ne attaxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, jul kàddu yu sell ñeel na la, jaamu Yàlla gu sell gu rafet ñeel na la, zakkaat bu rafet bu sell ñeel na la. Yàlla fay ko nuyoo ni ko asalaamu alayka ayyuhan nabi. Moom la rek lu nuyu, moom la fay nuyu.
Est-ce que
Jàmm ak mucc xéewal gi nekk ci man Yàlla na nekk ci yow rasulullahi. Salaamu alayka ayyuhan nabi, yow ki ñu solo.
sallallahu alayhi wa sallam. Cey Alaaji.
Yonent bi ni ko ah, asalaamu alayna wa ala ibadallahi. Jàmm ji nga ma ñaanal Yàlla na nekk ca jaam yi ma bàyyi ci kaw.
Ay waa ji la yonent bee gore.
Wallahi xalaatul boppam, mais ñun lay xalaat.
Est-ce que la ilaha illallah.
Xam nga su ma ñëwoon foofu Yàlla ni ma asalaamu alayka amin rek laa koy wax, tegale samay tànk.
Alaaji kii buñ ko gàmmul kan la ñuy gàmmul?
Xanaa dof bu ñu peinture moo ko dul def.
Ki dem ba jàkkaarloog Yàlla,
Wallahi
am say mbiri bopp, am say soxlay bopp, am sa giir, am sa ndey, am sa baay, am say mbokk, xalaatoo kenn lu dul yow say jaam ñi nga bàyyi ci kaw suuf.
wallahi. Ndeysaan. Jaam yi nga bàyyi ci kaw.
Alaaji kii buñ ko gàmmul kan la ñuy gàmmul?
Wallahi wallahi xaw ma ko, xaw ma ko de. Moo tax mu ni ko nag Asalaamu alayna wa ala ibadallahi saalihin mboolem seen. Yàlla ni ko en tout cas day xawma kan de, Yàlla moom la témoignel ngëmam, moom témoignel ngëmu keneen. Amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi. Amana gëm na rasul sama ndaw li nga xam ni tukkee na ci boromam. Tukkee na ci boromam. Yonent bi ni ko wal mu'minina ak jullit yi ma bàyyi ci suuf, ñoom ñépp gëm nañu ñoom tamit. Est-ce que gis nga?
Dégg naa.
Mu ñuy plaidel. Yàlla nee na ko, Yàlla moom la Yàlla témoignel seetla ko ni ko yow kat gëm nga sa yonent Yàlla yónni gi ma la yónni. Mu ne ko ak ñëw jullit yi ma bàyyi ci suuf ñoom tamit gëm nañu. Wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Te sax nag ñoom du ñu am yonent bu ñuy gëm ak bu ñuy weddi. Ñoom gëm nañ sa lépp, gëm nañ say malaaka, gëm nañ say téere, gëm nañ say yonent yépp. Kon nag Yàlla yërëm leen, yërëm leen, jéggal leen. Yàlla ni ko en tout cas na la wér ni moom teguma leen ñoom lu ñu àttanul. Waaw, damay bañ nag Sénégal ñoom ni ñu koy firee. Laa yukallifu moom la laa yukallifu laahu nafsan. Waaw, nit Yàlla daal lu la neexul nga ne Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Donc loolu mooy li nga xamante ni si.
Mooy kàddu yi fa échangeante.
Noonu la Yàlla échangé ak yonent bi ci ay kàddu. Ci seen jotaay boobu.
As lëf ci li ñu échangeante ci.
As lëf ci li ñu échangé, lenn ci li ñu fa xam. Ci li ñu ci nettali.